Monsieur le maire bu Guédiawaye, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, le grand maire.
Naka suba gi?
Maire Tëngéej.
Mais tey yëfi jeune nga def de, ah, def ni benn.
Tey kay dama dellu Oxygène.
Chemise lin, dellu say 18 ans.
Rajo Oxygène laa dellu tey.
En mode reporter.
Non, tey kay 24 ans bi laa indi.
Baatu bi ko doon doxee RFM ba Guédiawaye boobu de mas naa ko dégg de.
Saam saam. Tey kay Boobu laa indi.
Naka yeewu gi?
Maa sonn doom lay.
Da ngaa sonn tey.
Ak rafle.
Ah naa rafle nag waroo ko def mu du fa ne.
Déet.
Dàbbali waatal. Waroo rafle.
Bokk maag le grand.
Dàbbali waatal.
Journaliste Ibrahim Touré.
Moom nag ay vestam la.
Ibrahim Touré nga xam ne gars yi lu mu sol tey mën na toog lu mat 3 weer du ko solaat.
Yii de.
Ci comme le dit Siré, ci taatu waxande.
Te nag du solantu ay
Ak maa mën a génne ci taatu waxande.
Ay costume la.
Taatu waxande.
Non, yii nii xam nga suñu benn xarit boo xamee ni tu le connais, Am Show boutique bu nekk.
Moo koy joxe.
Waaw, moom yenn saa yi mu.
Am Show joxal tamit nag monsieur le maire bu Guédiawaye.
Am Show boutique, Xaadim, waaw.
Ah, Am Show.
Waaw, Xaadim nag vraiment te Am Show boutique vraiment. Ah, daan nga solal ñoom Fabrice ak ñoom ñëpp sax daanaka ci kër gi, waaye da ngaa xëy benn jour rek bàyyi ko.
Teemaa ñëw dend ak Ibrahim.
Ah, ñoom Am Show xanaa.
Am Show gis ma. Parce Que tam gaa yaakaar ni lii montage la.
Xéwal la.
Waaw, yow taxaw noonu sax.
Xamal leen du trucage.
Ah, du trucage de, mi ngi nii.
Xaadim, Am Show boutique. Du trucage.
Ibrahima, nuyu ma comme ça ñu xam ne lii du trucage rek.
Non, chemise bi nice na nag. Ah, chemise bleu bi nii.
Waaw, mais Waaw, mais
très joli.
Gis nga, taxaw naa ak Ibrahima.
Mais du chemise u 1000 francs la sol.
Lii nekkul ay montage.
Non, non, non.
Wala foofu.
Dëgg la.
Montage.
Du trucage, du montage.
Maa ngi foofu ñëw, xaaral ma ñëw.
Live and direct la.
Comme ça booyam bi xam ne gars yi lii direct la.
Live and direct la. Aca nuyu ko, nuyu ko, nuyu ko, jox ko.
Comme ça nit ñi xam ne lii direct la.
Waaw.
Waa Guédiawaye gi xam ne maa ngi yow nekk.
Du faux.
Ñu xam ne lii du faux.
Ah, gars yi nee nañ sa mag dafa dellu 18 ans. Mamadou Fofana.
Bleu turquoise.
Pourtant il a Tu as une belle chemise nag.
Le grand-mère.
Waaw, oui, bleu turquoise la gën.
Une très belle
Mais Birahim, ah, ndox yi day xam nga inondation yi tamit moom yéen seen rôle mooy di wax rek.
Wax rek.
Parce que média kat loolu lay jariñ. Waaye finalement di nga dem ba ni yow li ngay jariñ, est-ce que am na njariñ?
C'est vrai, waaw.
Dëgg loolu dëgg, mais mu maag Mamadou Fofana fi ñu dëkk.
Guédiawaye.
Fi ñu dëkk.
Ci Guédiawaye.
Si cité Jungoom gii. Mais chaque année nga dem école fay. Chaque année ASC bi cité Jungoom am problème mu terrain. Chaque année dëkkandoo yi ñu ñëw, mais chaque année ñoom Sadio bu ñëw indi seeni camion. Chaque année ñu ngàcc.
Chaque année comme d'habitude.
Mais chaque année Ahmed li mu waxoon lay wax, xanaa xamoo même kasetu daaw yi mënoon nañu koo génnee.
Kese teg ko rek ne leen comme d'habitude.
Revue des titres daaw yi.
Moom moo ñëwaat.
Mënoon nañ koo génnee.
Ne comme d'habitude rek annoncé ko.
Waaw, léegi ñëw rek teg ñun ñu bàyyi ñu ñuy nelaw. Noppalu ba 7h30 ñu ñëw laal revue des titres.
Sax même jàmbati la.
Mais bu dee seen palabre bi ngeen li ngeen waxoon daaw ngeen waxaat ren.
Kese bilaay wallaay.
Déggoo ma de.
Fëgg jaay la de.
Te ni xoolal li ci doy waar mooy les mêmes têtes, les mêmes gestionnaires, mais les mêmes gouvernants ñoo fi ne di gouverner les mêmes gouvernés.
Avec les mêmes problèmes.
Ña fi nekkoon ñu leen di
Pour les mêmes problèmes.
Xam nga Dafa am benn pas.
pour les mêmes problèmes. Et les mêmes fausses solutions. Et les mêmes fausses solutions.
Mooy gis un pas bi ñuy partagé ci réseaux sociaux yi nga naan.
Pas intellectuel.
Te yore naan pas intellectuel bi. Naan waa ji dañuy ñëw naan la waa, mais je savais pas que c'était la situation, mais attends, je vais C'est-à-dire que c'est une situation tellement ridicule
Oui, attends, je vais appeler,
Chronique la def.
Benn moment. Bon, comme tu dis, c'est une répétition.
Rip dañuy ñëw dóor la ay calmant, population bi ne oto yi naay si ñëw taxaw, ñu ne ministre bi ñëw ne nga dem. Bu demee ne ñu dàq nguy Antoine ñëw, moom it même oto yi nguy indi woon moom lay indi.
Indiwaat.
Point. Bu ñëwee jël seen téléphone soob man soor nee na benn waaye dafa ne benn politicien bu bëgg a nekk maire rek daal di ñëw. Mooy lan mooy seen jafe-jafe? Ñu ne ko waaye ñun daal gis nga suñu tali bii mooy mu ne doo def leen naan def leen naan rek ne nii tali xaarul ñu dajale problème yëpp de tali bi lañ ko war a oui.
Ndeysaan.
Oui, allo, waaw, monsieur le ministre.
Xulaa kenn leer na ma.
Waaw, ça va, ok, d'accord, waaw, loolu réglé wu na. Bon, ak lan gars yi ne ko suñ deuxième problème leen kese la.
Poste de santé ba.
Déedéet, problème mu réseau, ñun fii téléphone amu fi.
Waa léegi kon fu mu doon wootee?
Daa woote. Birame, wuy ma.
Non, waxaatal loolu, comprendre ma.
Non, dëkk boobu duñ fa wax téléphone, amul réseau.
Te léegi.
Amul réseau moo fa amul. Doo dox ba dëkk xanaa gan gu fa ñëw yor téléphone.
Waaw, léegi.
Mais doo dox ba gis nit yor téléphone parce que amul réseau, amul réseau.
Léegi moom mu ne woote na noonu ba ne
Problème de réseau.
Léegi moom naka la jotee ministre bi?
Moom nee na: "Allo, oui, monsieur le ministre."
Wax ak ngelaw li ba mu neex ko.
Maa ngi dëkk ci, oui, mais seen tali bi, oui, votre deuxième problème, oui, voilà, oui.
Ban mooy deuxième problème?
Mu ne ko suñu deuxième bi lenn rek la. Dëkk ba mu daj. Xanaa kuy ñëw indaale téléphone wala ku ko fi am da nga koy denc ba keroog ngay génn. Mais fii amul réseau, fii kenn du fi wax téléphone.
Waaw, kon fu mu doon woote?
Waxul dëgg.
Ak ku mu woo?
Xoolal même su ñëw rafetal xuus. Te léegi nag tendance bees bi moom mooy xuus.
Xuus la de moo fi ne.
Ñëw ñin dañoo xuus a xuus a xuus a xuus ba suñu wey yi nii.
Lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus.
Dafa am ay kii weex. Lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus jaar. Mais ñoom bu ñu jugee ay Fann Résidence yi, gars yi dëkk fii ci Mermoz.
Sol seen veste ñëw taxaw ci ndox mi.
Boo xoolee ni ñu duggee ci ndox mi sax xam ne ñii duñu ay wallaay Duñu xuus kat.
Tàmmuñu xuus. Xamuñu xuus.
Xamuñu ko. Monsieur Mbaye maa ngi koy nuyu, Aline Mbaye. Aline Mbaye, monsieur Mbaye.
Aline Mbaye, Oui.
voilà. Aline Mbaye, ASC Jàppo, voilà, maa ngi koy nuyu, ah, nuyu ñëpp ak waa Mbaar ba de Sida Jongoom. ñoom doon Jaw, waaw.
ASC Jàppo Guédiawaye Football Club.
Maa ngi leen Voilà, waaw, ak Guédiawaye Football Club, waaw, maa ngi koy nuyu. Dégg nga Birame.
Naam.
Mujj na génn àdduna. Ci ma nga woon te loxol buur. Xam nga libre. Moo tax mu bind décédé en détention. Léegi laaj bi mooy Hissène Habré mi lee ñii dañ jàpp ne maara di taali safaan wa ila ndaanaan ban la ca. Dégg kii nee nañ delta bi moom moo ko yóbbu di Hissène Habré. Dégg nga kii nag mooy deuxième président ginnaaw Ahmadou Babatoura bu Cameroun. Bu dee fii ci Sénégal. Mu nekk nag lu doy waar, doy waar. Parti démocratique sénégalais tàkkale nañu Macky Sall mi jël 700 milliards def ko ci ndox mi.
Ci ndox mi.
Du tali bu baax. Kër ya tëmb nañu, njaboot ya daw nañu, tali ya dagg nañu. Waa p a piscine plein air.
Piscine la.
Dégg moo tax daal ñoom dal nañu ci Macky Sall ba maara day taali moom Lamine Bala. Walf Fadjri ñëw ñun ci gis nga gàddaay loo xam ni teraanga lañ ko naroon a jàppee. Far mu mujj nekk gént goo xam ne ay jaana ki gaynde yu lay dàq ji ak di la jàpp di la mat. De l'exil doré au cauchemar. Foofu la mujjee de Hissène Habré.
Oui.
Mi ngi nii. Dégg nga wàllum local yi.
Ñu xew ci local.
Sonko, Khalifa, Karim face au choc des ambitions. Ñoom ñett amuñu problème.
Ñoom ñetti ñooñu.
Wala ku nekk ñu ne la demal sa département. Da nga dem jiite ji. Mais coow li mooy ñañ fa teg.
Su seeni gox.
Non, xalifiste bu taxaw jàpp ne ci Pikine gii ñun ñoo fi ne.
War a jiitu.
Lay laaj.
Waa Sonko ne la ñun ñoo xew. Waa PDS ne la coow li nag ñun dañoo am 30 % électorat boo xam ne ñun ñooy borom. Ah, soog ba dugg na di.
Kon coow li sa base ba la.
Coow la ca base ba la.
Ca base ba la.
Te nag boo bëggee dégg dëgg li foofa na wax loolu mooy dëgg de. Coow li, coow li, coow li, coow li élection locale. Base ba la de. Sud Quotidien ñëw ñun ci acte trois décentralisation.
Luñ ci wax?
Gis nga article yu lëndëm rek. Ay alinéa yoo xam ni ke ma fulu moom moo ci am. Xoolal ville de Dakar. Dañ foogoon ne bu fa xaaf jógee pour des raisons politiques dana nekk ci jàmm. Waaye ba léegi mi ngi ay jàppal bàyyi diggante ma nguur gi ak yenn ci ay collectivité. Coowal marché Sandaga gi. Alioune Ndoye ne bi acte trois bi ñëwee. Waa mais marché yi dañ leen a attribuer communes yi ak poste de santé ak ñoom seen. Autonomisation des communes la ñu wax. Waaw, lu tax ñu nangul ko yeneen marché yi ba koo bañal Sandaga? Dégg nga loolu? Ah, droit réel. Yokk colonne vertébrale marché ba ca boppam. Ana kuy borom? Madame la maire ne mais ville la. Suuf saak yëpp ville de Dakar la. Mais parce que acte trois décentralisation da koo waroon lijjanti noir sur blanc ba mu ne kekk.
Ci yoon.
Mais ndooy nee na kekk. Dégg nga, soo xam ne ko déedéet, kekk gi kay ñin la. Ñun ñoo moom kekk gi.
Kekk gi la ñuy xool fana.
Kekk gi nag la ñuy xool fan.
Mais depuis 2010 sax, pour des raisons politiques.
Waaw.
Maire yi fa nekkoon dañoo amoon déggoo ci ne lu jëm ci wàllum marché Sandaga ci boppam, bâtiment bi.
Waaw.
Ville de Dakar moo koy gérer. Mais lu des ci marché bi lépp, ñu bàyyi ko ak Plateau.
Mooy yeneen Ah ok.
Mais léegi comme juboo amatul seen biir, moo tax xëccoo bi ñëw taxaw ci ne woy maa war a gérer bâtiment bi di patrimoine historique classé, ak ki nga xam ne nee na man maa war a gérer lépp, muy juuti ya may jël ca cantine ya ak bâtiment bi nga xam ne moom.
Léegi stade municipaux yi, kan moo ko war a gérer selon vous?
Jëlum.
Ak acte trois décentralisation.
Stades municipaux yi.
Waaw.
Ça revient de droit aux collectivités territoriales, notamment les communes.
Les communes.
Oui.
Les communes.
Les communes.
Oui.
Mais yow, chez vous là, revenirul à la commune de Sam Notaire.
Ban stade bu mag bi?
Waaw.
Amadou Barry.
Waaw.
Seenu.
Amadou Barry, ville de Guédiawaye la nekk.
Ville de Guédiawaye.
Waaw.
Non, kan moo nommé directeur bi? Du La gestion, c'est pas, c'est la ville de Guédiawaye.
Ville de Guédiawaye. Waaw.
Sont des stades municipaux wala état bi la?
Mais boobu état bi nañ ko jàppee, bële bu Njaareem nañ jàpp comme stade municipal.
Mais kan moo nommé directeur bi? Bu dee état la kay, normalement c'est le ministre des sports qui doit nommer son directeur.
Waaw.
Waaw.
Mais fële c'est tout à fait le contraire.
Waaw, mais pourquoi demul ko?
Ville ba la.
Wallaay, maire Baye jigéen rek ca pare ci opposition, te xëy na amul ñu ko xeexle.
Ca musóor ba la kon.
Ca musóor ba la. Mais stades municipaux yi, bu ñu waxee comme li ñu wax ci acte 3 décentralisation.
Bañ nañ ba municipaux sax nañ wax.
Ah.
Wax nañ, bañ nañ ba stade municipaux nañ wax.
Waaw, mais pourquoi il est géré alors par la ville?
Ou par
Pour des raisons.
Waaw.
Oui.
Son directeur wala nommé par le maire de la ville, parce que maire bu commune ba ko moom, benn jigéen la, ñaar xëj na fit wa dana des, ñett amee kante ca opposition bala, kon ca musóor ba la. Waaye bu doon góor guy takk ceinture nu ñoom. Source a ñëw ak ñun ci gis nga seen après. Clinique du Cap yi nekk ca booru Cap Manuel, nee nañ foofu lañ ko hospitalisé woon, waaye nag ma ngi ko defee ca hôpital principal bu Ndakaaru. Dégg parti socialiste moom, gis ngeen yéen samay mbir, yéen seeni mbir, man du ma ciy taxaw. Yéen ngeen yàqee seen parti bi ba pare, ndax Macky bëgg ñoo rey fii ak ay une. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci. Gis nga ko, ñu ne Covid bi jëleewu ko ca kaso ba.
Bu ko jëlee.
Ah, selon l'administration pénitentiaire, nee nañ Covid bii ñuy wax ne moom moo ko rey, maanaam wàlleewu ko, jëleewul ko ca biir kaso ya.
Cas contact ya.
Ñoom ñoo ko wax de. Réew mi quotidien nañu en tout cas dinañ ko denc fii ci Sénégal. Selon Fatima Raymond Abré, dégg ci benn clinique lañ ne moom foofu la jëlee jàngoro ji. Xaw ma nag nu mën a nekk ca clinique ak ku dugg ca clinique ba ak kan moo ko wàll ca biir saalam ba. Déglul de. Ah, Ablaye Wade, journal bi nee na Macky Sall dafa ñëw nangu loo xam ne Ablaye Wade da koo bañoon.
Moo di.
Waaw, réew mi quotidien ma koy expliquer, naa ci ñëw. Parce que muy Abdou Diouf, muy Ablaye Wade, extradé ko mu dellu Tchad, dañ ko mës a bañ. Atte ko fii, dañ ko mës a bañ. Bi Macky Sall ñëwee nag moo ko nangu. Ah, li gars yi bañ moo ko nangu de. Moo tax journal bi ne les autorités n'auront pas la conscience tranquille. Gars yi bu ñu tëddee duñ nelaw de.
Mbaa du leen feeñu.
Non. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Ana Vox Populi sax wala ñëwul tey? Vox Populi waroon na fee nekk. Pourtant ñoom nag, ñoom nguur gi, ñoom nee nañu bu ñu tëddee nelaw seen ginnaaw ba nag.
Loolu lañ wax.
Parce que ministre maître Malick Sall nee na président Macky Sall dafa bëggoon a bàyyi Hissène Habré mu ñibbi ak bracelet électronique bi. Dañ doon xaar troisième vague bi jeex, ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Takkal ko.
Journal bi ne le temps Ali Baba Kumba Naar ay borom sama waatu wala ard.
Yàlla ji.
Ay borom kun kii, le temps des hommes n'est pas celui de Dieu.
Boo calculé moom pare na.
Qui a décidé de reprendre auprès de lui Hissène Habré. Non, programme suñu mos ak mosab yàlla.
Benn.
Du benn.
Yàlla.
Moo tax gis nga ko nii, gàddaayam gi ci wàllum politique mujj naa nekk nag ab tooke musiba mbaaba kumba macabre pire. 90 ba muy jeex ak turbu Idriss Déby, ñu daw dugg ca capital ba N'Djamena, ci lay Hissène Habré ci boppam daal di départ. Ginnaaw ba mu jiitee réew mi 1982 ca weeru juin la woon. Xam nga fan la njëkk a gàddaay? Cameroun. Mais Cameroun ak Tchad ak ni ñu taqaloo ak ni ñu nekkee ay waay, président ba ca boppam daal di sàkku ca moom mu laal feneen. Ca la nag jokkoo ak Abdou Diouf dikk Kéba Mbaye ko gàttandu ak kii di Medoune Fall, bàyyi Abdoul Mbaye nii tey. Sénégal dëkkal ko. Dégg, waaye coow li le grand tournant, dégg loolu mooy 2015, procès ba ak condamnation ba. Gis nga Abdou Diouf ak Ablaye Wade dañoo mës a bañ li ma doon wax ni maître Malick Sall nag li moom nii bëggoon a dañ ko bëggoon a libéré far ñoom yàlla libéré leen maître Malick Sall. Nee nañ critique yéene kaay na ñoom ñu ngi nii delta ba moom moo ko mujj yóbbu. Abdoul Mbaye ne gis nga, xam nga gars yi lan lañ trahir. Xanaa xamoo Birahim, bu ñu lay exilé, c'est comme la guerre.
Dañ leen di tere ñuy utiliser ay armes non conventionnelles. Par contre, il y a des gens qui le font. Mais exilé tamit, xanaa xamoo dafa laaj ay Adduna bi ay charte, mais ils l'ont trahi.
Procédure.
Dégg nga loolu mi ngi nii nag. Maître Malick Sall nag nee na noonu nañ koo libéré xaw ma lan. Le témoin yéene kaay nañu mbir mi choc la def doomu adama yi. Serigne Saliou génne: ils ont condamné et exécuté notre héros. Allahu akbar. Dégg nga loolu, L'Observateur ñëw ak ñun ci Dieyna Baldé.
Mu defati.
Cybersécurité, division spéciale cybersécurité, benn police la. Dégg nga loolu, plainte bi nag, rappeur bi di Jibril Fall, Jibril Mbaye Fall, gis nga ko nii. Nii nii.
Kay xale bi.
Mu ngi nii. L'Observateur, waaw, L'Observateur la. Libération yéene kaay ne xam nga mbirum vengeance la, fay wante xaw ma luñ jotee de. Waaw, waaye en tout cas Jibril Fall ñii daal ak gone gii doon tuumaal Diop Iseg daan nañ bëggante. Waaw, waxuma ko de, journal bi moom moo.
Yéene kaay bay wax.
Voilà, yéene kaay bi ci wax moom mooy wax. Dégg Le Quotidien yéene kaay Birahim ñëw ak ñun ci cay Covid bi moo ko mujj yóbbu, waaye beneen xeex a ngi nii taxaw de. Xanaa xamoo ñi ko doon topp ba léegi ñu ngi ko topp.
Laaj seen xaalis.
Ah, ndàmpaay laa ngi nii de.
Loolu tam beneen cas la.
Ndàmpaay laa ngi nii de.
C'est pourtant Union africaine waxoon na ni dañ leen ndàmp, ndax am na taxawal na sax benn.
Ba léegi.
Benn kuréel pour loolu, pour seen ndàmpaay.
Vox Populi ngi nii.
Vox mi ngi fa.
Vox a ngi nii. Jabar ji nag gis nga li mu wax. Dégg nga loolu Birahim, politique. Ginnaaw Sonko, Khalifa, PUR, PDS, waa CRD ak waa jot na tam laal nañ seen coalition.
Abdoul Mbaye.
Abdoul Mbaye, Modou Lamine Diallo, Bruno D'erneville, Thierno Alassane Sall ak ñooñu.
Bruno
Ba Thierno Bocoum ma nga ca.
Déedéet, non, wóoruma de, non.
Ñoom Thierno Bocoum ak ay grand parti ak ay.
waaye Moussa Ñooñu tamit ak gëm sa bopp.
Gëm sa bopp Xam naa ñooy ànd. Muy nekk troisième pôle de l'opposition.
Non, grand parti mi ngi fee.
Mi ngi fan?
Grand parti mi ngi fële.
Fan?
Léegi ñu toog.
Quatre grands yi.
Waa, ci quatre grands yi.
Ah, grand parti fa la bokk.
Waaw.
Ok, moom Malick Gakou foofu la bokk.
Ci xibaar yi ma jot da ngay lewtoo.
Foofu lañ bokk, mi ngay leetoo di waxtaan.
Voilà.
Dafa ñemee leetoo.
Mais est-ce que beneen pôle du génn? Parce que Bougane moom bokkul CRD jot na.
Waaw.
Bokkul ci ñoom Sonko.
Moom laa wax, mooy troisième pôle bu nar a génn boo moytu.
Moom xanaa ak ñoom ak ci Babacar Diop lay bokkal. Ñoom FDS.
Déedéet. Babacar Diop.
Waaw, FDS Guelwaar fu mu bokk.
Opposition bële la. Non, dama ne gis nga Macky moom, Macky jarul muy wut ay sëriñ. Ndax moom ñaanal na boppam. Macky moom boo bëggee dégg dëgg moom. Moom daal lim doon ñaan suñu boroom, Yàlla dina ko defal. Mooy opposition bi tas ba ni tas.
Nanu tas.
Non, ñàkk.
Loolu.
Yow.
Ki am lak may nga foofu.
Non, opposition bi moom tas moom gii waruñu ko woon def. Waroon nañ travailler.
Mafia tous tasar bi moo leen dugg.
Autour d'une large coalition.
Non, tey du laal rouge.
Mafia tous tasar bi moo leen dugg.
Yàlla blanc.
Lay blanc bi rek. Ok nag moom.
Pour la première fois.
Waaw, pour la première fois.
Nga laal ko blanc nii.
Billaahi.
Carte bu weex bi.
Xam nga di jox nit carton ba pare te mu leer na la ne yeggul sa xol.
Non, yaa ko jox.
Non, ci coalition yi nii da ngay laal blanc. Waaye ci gestion bi, inondation yi ak Ak sa heure dem moom dafa jot.
lu muy laal. Rouge ba.
Rek. Voilà. Kii moom noo def mu laal rouge moom. Macky moom.
Ah. Omar ko.
Kii moom xam nga gis ñu suspendre, xam nga gis ñu suspendre nañ benn kii jour ay 3 matchs 4, ñu naan loolu dafa bëri. Yow saison bi lañ la suspendre. Yow moom ba nawetu déwén doo football.
Waaye Souleymane.
Dégg nga loolu Birahim.
Ba doo suspendre équipe bi yëpp sax far.
Non, ñii bi ñu leen suspendre day tey.
Aj nañ seen i godage.
Dem nañ. Déggoo li Maodo Lamine Diallo wax ci 24 heures. Maodo Lamine Diallo nee na gis nga nguuru Macky Sall gi, seen ñoom seen ruu gi yëpp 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 ñoom ay milliards. Ay milliards. Ñoom ay milliards yu ñuy dajale.
Moom rek la ñuy waxtaanee, milliards rek.
Faale nit ñi ci wàllu mbënd mi laa la wax. Ba pare Macky Sall ak nguuram ñoom yaakaar nañ ne àdduna ñoom africain yëpp dañoo am njëkk. 10 000 francs la ñuy jar ak saaku ceeb bu élection jege see.
Defalee la ko.
Déggoo ma de, 10 000 francs saaku ceeb. Mais xoolal Macky Sall, Macky Sall coow lu mën a am. Macky ne leen ceeb bi ma leen fi joxoon daaw.
Diwlin ji.
Diw bi ma leen fi joxoon daaw.
Macaroni ji.
Macaroni ji ma fi séddale woon daaw. Mburu mi ma leen fi joxoon daaw.
Ci Yàlla.
Ak diw.
Waaye ñuy nekk ci biir ndox mi nga yaakaar ni yow ceeb dina leen fa génn.
Ak fu ñu koy taale.
Fu ñu koy taalee Birahim?
Ah.
Mooy laaj bi.
Loolu la wax. Yow commission xawma commission parlementaire boo xam ni yow nee na Juin 2020 ngeen dem dugal commission ba ne naan da ngeen di enquête, ñëw naan non mais vraiment situation bi contrôlable, ñeng ñeng dugg na fi, gën a fi. Mamadou Lamine Diallo ne leen nee naa leen may leen ma ba septembre jot. Waa ana commission bi ñi demoon noonu ba wax yow bi daa yow foofa naa nañu.
Mooy bi.
Waaw, mooy commission.
Waaw, ana ñu.
Mais 15 personnes sax nan lañ mën a régler problème bu toll ni inondation? Nga leen jël leen.
Dañ ko doon saytu
mission d'information.
Nekk député yombul de.
Mooy bi kii.
Nekk député dafa yombul laa la wax. Yow loo yow maanaam yow loo bëgg a liggéey, bëgg a liggéey, bëgg a liggéey, ñoom dinañ la dugal ci seen tapalay, parce que dinañ la dugal ci commission yi, dugal la ci lii ngay laal ay ndàmpaay, ngeen di dem di dem ak dikk pour rapport bi génne. Yéen a ko bokk de.
Ah kay. Yaa nga ca.
Yéen a ko bokk.
Yaa nga ca. Xam nga sa part de responsable.
Wala Birahim, ngeen bokk de.
Ça moom c'est vrai waaw.
Comptable nga. Ak loolu doon opposition wala non aligné.
Comptable.
Gars yi demoon ca ndox ma ñëw gëmloo Sénégalais ne mbir mi vraiment vraiment c'est
Installation yaa nga fa. Mi ngi fonctionner. Et puis yàggatul dara, ndox mi du fi taxaw.
Ci ngeen bokk. Waaye yéen moom li leen jëmu ju tedd ji sëñ Moustapha Sy wax rek, yéen moom xas ngeen a am way ba pare. Député bu romboon ci koñ wala ab ministre wala ñu ne Abdou Diouf tey day ñëw stade Amadou Barry, événement la. Yéen xale yi nga xam ne seen yoon nekk boo leen tëddee doo leen nelaw ndax kontaan. Njiitum réew mi fii ñëw, waaye léegi njiitum réew moo xam ne yow Macky foo jaar mor sooy xonqee dar la. Ca fee ba la gars yi di commencé seen xol yi di tàng naan dafiy ñëw ba mu yegg si fi, ba mu yegg si fi.
Boo deful vitre teintée di nga daj la mburu.
Ministre moom waxaale mooy mbiram. Yéen nag, yéen moom vous êtes les tàccukat de la République, nelawkat, seetaankat film.
Sëñ Babacar Sy Mansour
Wax na leen ko.
Xalifa Tidiane.
Wax na leen ko.
Loolu dafa garaaw ah.
Ak ay dóorkat.
Waaw, parfois ñu laal ay kurpeñ, parfois ñu raak ay marakis di tëb.
xeex ngeen ay Marakis di naaw. Ñun moom suñu bos ba sax xaw ma fu mu toogee.
Marakis yi parfois day tëb.
Ay da sow ja ay da sow jaawar ak ware sax dinañu wax. Mais
Waaw, ware saar de yeb na jag.
Suñu góor li keroog bi ma waxee ba pare ca ëllëg sa la jël parole assemblée. Waaw.
Ndeysaan, ngeen tàcc ko.
Ma ne ko yow Mika, ba nga duggee assemblée ba te mosoo Loolu dafa garaaw di.
wax. Mosoo wax.
2017 ba 2021. Birahim.
Amu leen problème moo tax.
Ñun benn député.
Du dëgg.
Ah, danaan amu leen problème.
Boo xoolee jigéen ñi, Jigéen ñi ci gën a fës.
waxal kay.
Waaw, ñetti jigéen nañ am.
Mame Diarra Fam, tu l'entends, Aïda Sow Diawara da nga koy dégg.
Woré Sarr.
Woré Sarr da nga koy dégg.
Non,
Waaw, moom
Bon, góor ñi Déthié Fall da nga koy dégg.
Kon bu góor baa waxut.
Anna Gomis, Aïda Sow ak Woré.
Waaw, mais góor ñi am na ñu ciy wax nag, am na ñuy wax ci góor ñi.
Ma ne Mika mësul wax télé. Keroog la jël parole. Xam naa dañ naan ko kaa ñu wax li nga war a wax. Duñu dara. Yéen ñëpp nañ leen dàq. Ci mairie yi, ci assemblée ak ca palais ba. Te gis nga yéen.
Jaajëf, ñu koy jaajëfal bu jaax El Hadj Ahmed Aïdara, ñu koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal monsieur le maire bu commune bu Rufisque Ouest, Alioune Mar. Nee na pàcc bii moom mënu ko rate, faw mu seetaan ko. Waaw, foofa na foo jëm, da ngay taxaw wala da ngay dem tey?